Ba mu ci génnee, ñu wàcce ko ci suuf, mu liggéeyaatu nag, liggéeyal Yàlla, xam maqaamaab suuf, xam maqaamaab kaw. Maqaamaab suuf mooy ci la jutee yonent yi, ci la nekkee seen njiit ñoom ñëpp. Loolu mooy biñ ko wàccee ci suuf, loolu moo ko ko may. Feeg ma nga waxoon ca kaw, doo am maqaamaab jut yonent yi, dégg nga? Waaye wàcce gi mu wàcce ci suuf moo ko may mu jut yonent yi. Ñu dellooxaat ko nag xàjjana fañ ko génnee woon goyoon, ba mu demee mu sax fa. Loolu liñ lay jàngal mooy yow ma aarifu billaahi bi, sa xaalu qudsiya bi su la xaayee xaqiqatu muhammadiya ba nangu la cee wàcc, doo jut yonent yi mukk. Yonent yi ne ci xol yi doo ci jut mukk. Yonent yi ne ci xol yi mooy lan? Jikko yi Yàlla taggee yonent amul xol bu mu neewut. Ibrahima lewet la ko taggee, Muusa sellal la ko taggee, Ayoba muñ la ko taggee, Ismaayila wax dëgg la ko taggee. Jikko yooyu nga xam ne yonent bu ne Yàlla may na la ci, soo xamee Yàlla rek sànni julli, sànni koor, yonent yooyu doo ko jut ba nga xëy dee. Il faut nga wàcc comme ne Aadama wàccee woon. Il faut nga wàcc ci yonent Yàlla Muhammad. Wàcc googu nga wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, nangoo julli, nangoo oor, nangoo topp wayjur, nangoo am sëriñ ni yonent amee woon sëriñ Jibril, te moo ko gën fépp, moo ko ëpp xam-xam fépp. Parce que bàyyi nee na xaraf yi li ci jëkk wàcc mooy kaaf haa yaa ayin saad. Ba mu wàccee yoon Jibril ne kaaf, yonent ne ko xam naa ko. Ba mu jeex, mu ne ko kaw teef, naka ngay xamee lu ma xamagut? Mu ne ko suma borom moo ma ko leeralal. Laa tuharrik bi lisaanaka li tahjal bi inna alaynaa jam'ahu wa qur'aanahu fa izaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu summa inna alaynaa bayaanahu. Bon, xam-xam boobu leen fokk nga wàcc ci suuf, mooy wàcc ak aadama. Foofu ngay amee nag de wilaaya yi ci biir pays bi, maqaama yi nga am ñoo ca dos seen xalifa. Ki xalifa Abdu Qaadir Jiili la, xaalam ba day feeñ ci moom. Ki xalifa Junaydi la, xaalam ba day feeñ ci moom. Ki xalifa Abu Yasid la, xaalam ba day feeñ ci moom. Ki xalifa Seexu Tijaan la, xaalam ba. Waaye il faut nga wàcc, parce que aadama inni jaayilun fil ardi xalifa. Kon ci ardu la doxee xalifa bi, moo tax mu jut mboolem yonent yi. Su yonent Yàlla Muhammad su xaal bi taxee nga sànni ko, Yàlla ne la baax na, sànni nga sama waa ji ci say neex-neex, bésa ngay ñëw da nga ko xuuti, mu nëbbu la, ma nëbbu la, te su boobaa da nga sonn de. Mooy ma ji suuf bi àggee ci Yàlla sànni julli. Xam nga Moussa ibn Imran ba mu demee ca tuuru Sina, te tuuru Sina mooy péyeb Yàlla bi, parce que foofu la Yàlla waxee ak moom. Ne ko man maa Yàlla. Ba mu dikkee dafa sànni alawa ya, xalawa ya kon jamxo la. Julli xala xott xott la ci xalawa ji, ci xalawa yi. Koor xott la ci, xaji Màkka xott la ci, génne xasaka xott la ci, topp wayjur xott la ci, topp sa jëkkër xott la ci. Nga xëcc ci Yàlla la sànni ko, xalawa ya toj tasaaroo. Yàlla ne la ah, loolu ngay def sama waa ji? Nga ne ko waaw, man kay doy nga ma sëkk. Mu ne baax na. Bis ngay ñëw mu teg la feebar boo xam ne mu yàgg tëx a wét, ñu ne la nangami ràkka soo ko jullee mu wét, da nga julli ji Yàlla for nga xalawa ja. Yàlla ne la du jëriñ. Loolu nag mooy waral nga gis xaarif da ñaan lu ñaan 10 at ñaan nga du nangu. Fa sànni woon xalawa ja, ñu ne ko for ko, mu bañ ko fi nusxatihaa hudan wa rahma. Foral xalawa ji, tojit bu ne xudda nañ ca rahmatoon ca, jël ko teel. Boo ko jëlee wut nii da nga ko jëlee naa. Ñàkk gi sonnal la, man laay xam dara, bot yi bëri. Ñu ne la soo jàngee turu sàngam bi da nga fekk ne nga commencé këndëng këndëng këndëng, 10 at gisoo tus. Dangaa forcé xalawa ja ci foo ko wartu, ci sa bakkan bi nga ko foree. Yàlla jël li jaaba. Xam nga li jaaba ak mbóot Cheikh Baye ni mu def gaa yi, dafa dikk laa ilaha illallah, mu rocci mbóot ma, salaatul faatihi mu rocci mbóot ko, mbóot ma dugal ko ci portable am bi. Xam nga nu mel.